Xam ngeen ni tey ñoo ngi ci weeru koor, te mu nekk weer woo xam ni weer wu màgg a màgg la, di weeru jaamu Yàlla, di weeru njëkkalante ci lu baax. Ci loolu lañ ñëwee tey jii pour doon xool ci teen bi nga xam ni benn mbokk jullit moo ko defaral waajuram bu génn àdduna. Waajuram boobu mi ngi tudd Ibrahima Mbaye, ñu ko daan wax Baye Lamp. Mu defalal ko ko sarax. Ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy nangu jëf, Yàlla na Yàlla nangu jëf bi nga xam ni as doom defal na ko ki nga xam moom mooy waajuram. Ndax teen bi moom mi ngi fi, fekk nit ñaa ngi koy jëfandikoo, mu nekk ay tuyaaba yoo xam ne day dellu ci ki nga xam mooy waay dawlu bi ak ñi nga xam ñoom ñoo ko defaloon. Kon Yàlla na Yàlla nangul leen jëf joojee. Li ci tegu rek mooy gis nañu wax dëgg Yàlla, boo ñëwee xool fii rek situation bi, da nga xam ne fii lu ñu aajowoo la, maanaam teen bi lu ñu aajowoo la. Jàpp naa ne ñoom bu ñu amoon yeneen yeneen sax daal di jël, yaakaar bu ñu amoon yeneen sax daal di jël. Boo xoolee situation bi ak ni ñu fekkee nit ñi ni ñu yittewoo ndox bi, da ngay xam ne fii moom lu ñu soxla, maanaam li ñu leen indil fii lu ñu soxla la. Kon ki nga xam moo génnee alalam def ko fii, fa mu ko def foofu la, parce que fii ñu ko soxla ñoom ñoo fi nekk. Yàlla na Yàlla fay ko yiw te jéggal waajuram boobee nga xam moom moo génn àdduna.
Parce que lii nga xam ne moom ngeen leen defal doon na loo xam ne nii lu nu jafe woon la, mënuñu koo am fenn. Ba tey jii ni ci suba rek fi mu toll nii ñu ngi takk saret di rooti fu ne. Waaw, ki nga xam ne nii moom la ñu koy defal it, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, li mu ci bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal. Waaw, sant nañu bu baax a baax a baax nag. Waaw, teen bii nii doon na loo xam ne nii lu nu dimbali na bu baax a baax, parce que bu doonu kon moom dinañu gën a sonn. Waaw, ba mu amee léegi yaakaar naa ne am na coono yoo xam ne ni amoon na, waaye fi mu ne nii wàññiku na bu baax. Parce que tund wi ñu wër nii bëri na ñoo xam ne ni ñu ko bëgg te mënuñu koo am. Waaw, li nga xam ne nii moo tax mu koy def ak waajuram bi mu ko koy defal, Yàlla na ko ko Yàlla àggaleel. Ñoo ngi ci sant nag bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ndax lii ngeen ñu def lu kawe suñu njort la. Ay at ñu ngi koy bëgg, mënuñu koo am. Kon nag bu ñu amee lii, dañ koy sant Yàlla bu baax, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen ñu ko defal. Ki nga xamante ne moo ko def ngir waajuram, ah, Yàlla na ko Yàlla jotale ci yool ba, Yàlla xaral ko àjjana, jégal ko ay bàkkaaram yëpp, Yàlla def itam mu gën koy man. Boo xool li fiy naan ci ay jur, li fiy naan ci ay nit, loolu rek dafa doy sëkk. Kon Yàlla na Yàlla def lépp mu doon yiw ci waajuram boobu nga xam ne moom la ko defal. 4 heures du matin la jigéen ñi di xëy di ci root. Daanaka balaa bët a set sax li fi nekk ak néew nu jeexal ko. Ñun dañuy mujj obligé jël suñu nag yi dàq leen ay kilomètres dem mën leen a wëgg foofu, ci la ngay fay sax door di mën a wëgg. Kon bu ngeen ñu defee lii nag, day doon loo xam ne lu kawe suñu njort la. Ñi nga xamante ni ñoo ko gas itam, yebal ngeen ñu mat a yebal, ndax itam bu ñu fi ñëwee ab yar ak teggin la ñu fi nekk, gas ko nu ñu ko war a gasee. Wax dëgg Yàlla amuñu fi benn jafe-jafe. Bu doonoon ñoo xam ne duñ leen a mën a téye sax, dañuy wax duñ leen di téye ndax seen baax.
Ah, li ngeen liggéey ci lu baax, ki mu koy liggéeyal Yàlla na ko jot yool bi. Waaye lii ngeen def na xamu leen ko, ndax man am naa fi 75 at te dañoo ne ci tumuranke ndox. Léegi fii mu ne jigéen ñi nii ngeen leen defal dañoo kontaan, ñenn ñi sax daanaka ndox mi doyut, waaye ñun de sant nañu bu baax a baax a baax a baax, ñoo ngi kontaan bu baax a baax a baax. Ndox mu set mi ngeen nu defal nag, Yàlla kenn ki ngeen ko defal Yàlla na set ci loxoom. Ñoo ngi leen di sant, ki koy def itam Yàlla na koy man. Yéen ñi sol seen gasoil di ñëw itam kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax, sant nañu bu baax a baax, wóor na Yàlla. Waaye nag danoo gën a kontaan ndax amu noon ko, xam nga 75 at du ñetti fan ñoo ngi doon roote fii ba gisiw, waaye léegi bi lii ñëwee ak léegi danoo am kontaan. Te lii Yàlla rek a leen di fay nag, waaw, Yàlla rek a leen di fay, yal na leen Yàlla fay.
Machallah, ce puits de Ndiop est un puits qui a littéralement changé la vie aux femmes et aux villageois de Ndiop en général. C'est un puits qui les a vraiment aidés à ne plus avoir à parcourir pour aller chercher de l'eau. Le sol était extrêmement dur ici, ce qui explique pourquoi ils n'avaient pas pu réaliser eux-mêmes ce puits. Il suffit de regarder cette montagne de pierres qui sont sorties de ce puits.
Donc, machallah, aujourd'hui, regardez les bidons qu'il y a ici. Sur des fûts comme ça, ils en remplissent plus d'une centaine, rien qu'au niveau de la matinée. Et dans l'après-midi, ça sera également la même chose. Donc, subhanallah, cette sœur qui a financé ce puits pour son père décédé a fait un investissement plutôt exceptionnel. Nous prions pour le repos éternel de l'âme de notre papa Ibrahima Mbaye et qu'Allah récompense également cet enfant qui a fait cette œuvre pieuse pour son père et qui lui offre également une progéniture, une descendance qui sera pieuse et qui va lui offrir autant, sinon plus, de bonnes choses dans la vie, d'ici-bas et dans l'au-delà. Barakallahu fikoum, continuons à aider ces villages qui sont dans le besoin et prenons exemple sur ces personnes qui font des œuvres pieuses comme ça, des sadaqa jariya pour les parents qui sont décédés. À bientôt, Inch'Allah, pour de nouveaux projets.